Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit ñi ngi sant sunu borom bu baax, di julli ci sayyidina Muhammad, di dellu si di leen fàttali te di ci jiital sunu bopp ragal Yàlla ci li mënu digal ak ragal Yàlla ci li mënu tere, nu bàyyi ko xel bu baax. Waaye ñu dellu di sant sunu borom bu baax bi mënu mayee nu fekkewaat weeru mag wii di rajab, di njëlbeenu ñeenti weer yu ñu wormaal yi. Borom bi wax ne: inna iddata shuhuuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Nee na 12 weer yi nga xam ne mooy at mi, am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer yu ñu wormaal la. Benn ca ñeent yooyu nag mooy weer wii. Kon ñu sant sunu borom bu baax, ndax bari na ñu ci bokkoon daaw te fekku leen fi ren. Bokk jullit yi, sunu borom moo bind lépp, lu mu mën a doon moo ko bind, waaye mu tànnaat ca ci li mu bind yi ko soob. Moo bind malaayika yi, tànn ci ay ndaw, bind doomu aadama yi, tànn ci ay ndaw. Li làmmiñ di tudd li muy bari bari lépp, mu tànn ci ñi sikkar turu sunu borom. Moo bind suuf yi, mu tànn ci jàkka yi. Moo bind weer yi, tànn ci ramadaan ak weeri xorom yi muy solqa, sil xijja, muharram ak rajab. Moo bind guddi yi, tànn ci Laylatul xadar. Kon màggal leen li Yàlla màggal te santaane ñu màggal ko. Ko amu gëm Yàlla, am ak dégg-dégg ci diine, tey jëfandikoom xelam, di nga màggal lépp lu borom bi màggal te santaane ñu màggal ko. Ñeenti weer yu tedd yii, def ci tooñ bàkkaar bu diis la, ni nga xamee ne jëf ci yiw xéewal bu rëy la. Kon falaa taslimu fiihinna anfusakum, bu leen tooñ ci weer yii seen bopp. Kon nañu góorgóorlu bu baax bay bañ a tooñ sunu bopp ci wenn weer, waaye rawatina weer yu tedd yii. Te li ngay seetlu nag mooy lu bari ci jullit ñi, rawatina xale yu góor yi ak yu jigéen yi, duñu sax yëg ne weer wi teru na, ñu di ca boole tooñ yu rëy. Rawatina ren nag, nga xam ne ñaareelu fan ci rajab moo tolloog 14 fan ci weeru février, di feet gi ñuy wax Saint-Valentin. Lu bari ci ndaw ñi di ko feetu ci anam gu ñaaw, di ca tooñ seen bopp, tooñ gu metti sax, te seen yoon waru ci woon a nekk. Bokk na ca la sabab loolu nag, ñàkk a jàngal sa jaboot seen diine. Nit ku jàngul diineem sorewul ak bàyyi ma, ndax diine mooy xamal nit ki li ko war ak li ko wàcc, li mu bokk ak li yoonam nekkul. Gone ak jigéen nag, seytaane ñoom lay gën a rafetalal seeni jëf yu ñaaw. Fa zayyana lahumu seytaanu a'maalahum, ndax daf leen di gëmloo ne mën ngeen a fo ba ba ngeen di nekk mag, ñu di ko gëm. Te bët bu set ñu gis ku ñu maaseel faatu ak ku ñu mag, waaye du tee loola la ñuy gëm. Te su amee woon noonu sax, mujj gu rafet la ñëpp ñaan, Yàlla na ko sunu borom boole defal. Waaye sunu borom suy laaj ëllëg, dund gi lépp lay laaj. Bis bi sam xel matee ba bis bi ngay génn àdduna, lépp lay laaj. Rawatina ndaw gi, bi nga amee kàttan sawar, ci lan nga sànk sa ndaw gi? Kon yow ndaw lu jigéen li ak lu góor, bul sànk sa ndaw cim fo. Yéen sunu bokk jigéen ñi nag, ngeen xam ne sunu borom suy santaane jëf ju baax, amu ca lu muy beral góor ak jigéen. Su nee daw leen jëm ci Yàlla, fafirru ilallah, amul góor amul jigéen. Saabixoo, rawante leen, saari'oo, gaaw leen, ilaa maxfiratin, jëm ci jéggal, ñépp ca yam. Soo liggéey suy fay, amul jëf ju góor ak jëf ju jigéen. Aljanna ju góor ñiy dem ak ju jigéen ñiy dem amul. Aljanna ña koy dëkk ëllëg mooy allasiina amanu wa amilu saalihaat, muy góor muy jigéen. Safara itam kasaalika, ña fa jëm mooy allasiina kafaru, moo ñuy wedd Yàlla, muy góor muy jigéen. Foo ci dem fekk fa ay jigéen, fekk fa ay góor. Masalu lasiina kafaru bi rabbihim, misaalum ñi nga xam ne dañoo wedd seen borom, ahmaalum, seen jëf yi, karamaadin istadat bihi riyaahu fii yawmin haasif, mi ngi mel ni ab doomu taal boo xam ne bis ba ngelaw lu tar dafa am, loo xam ne dafa ànd ak calmer, soo ci jëreeb doom, laa yaqdiruuna mimmaa kasabu ala shay'in, du am kattanu dajale dara ca la mu fàggoon, ndax doomu ab doom kenn mënu koo for. Saalika huwa dalaalul ba'iid, loolu mooy sànkute bu sore sore. Bokk jullit yi, njëkkante wiiw lu sakkan la ci weer wii, rawatina ci weer yëpp sax, waaye rawatina ci weer yi. Def ci tooñ itam xalak sa bopp la. Te yow sama mbokkum jullit, Muy mu góor wala mu jigéen, yewwul ci sa diggante ak sa borom. Loo fi yéem nit yore ko ci teraangay àdduna, bu ko jombale sa bopp. Borom bi moo koy joxe te la mu ca yore du jeex te doywu ko dara. Kon laaj ko ca, waaye nag nekkal ci condition yu mu la mën a joxe teraanga jooja, ndax ki mu ko jox li mu doon ci sunu borom nga doon ci moom, yéen fa bokk tur muy jaam. Teraanga yomal xiyam naka noonu, koo fa yéem teraangam boo ëllëgee la ko ko mooy dafa nekkoon di xante woo diggante ba boromam, yow nga di ko sàggane. La ko ko fa may ba ma ko fay jëf, yaa ngi toog di ko seetaan wala nga doon ko xeeb ak di ko saboote. Muy dundal guddi yi di woor bëccëg yi ngir ragal gàcce ëllëg, nga toog di ko seetaan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy woote ca Makka, ña fa nekkoon bari nañu, waaye ña nangu woon rek ñooy texe boo ëllëgee. Ci biir ñi nangu woon, ña gënoon a farlu ñooy ëpp teraanga ëllëg ña gënoon a yaafus. Laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa xaatala ulaika ahsamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa xaatalu. Suñu borom nee na du yem mukk ñi nga xam ne dañoo dépensé woon seen alal jihaad fi sabilillah njëkk fatu Makka ak ñi ko def gannaaw bi, donte jëf yi tolloo itam contexte yi moo tolloowul, donte nag wa kullan wa'adallahu husna, ñoom ñëpp la suñu borom di fay aljana ëllëg. Seydina Muhammad sallam daan na yéem yaatuwaayu kër Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ci biir aljanna, di wax na mu yaatoo, di ko wax saxaaba yi ridwanullahi alayhim, te la ko ko may weesuwul jëf ju ànd ak yéene ca waxtu wa. Programme sunu borom nag ku ñàkk jom bokkoo, ndax du defal kenn lu mu mën. Ku ko wedd su nawetee bul wuti jiwu, bul wutu tool ba ñu àgg ci peese, nga xam ne sunu borom du defal benn jaam lu mu mën. Yéene balaa am njariñ nga def li nga mën lépp ba noppi sunu borom door koy nangu. Naka noonu soo ñaanee sunu borom ba noppi da ngay jóg sabab lu ji. Suñu tagg sab nawle ci jomam, ci jikkoom yu rafet, soo sañoon ñu taggaale la, waaye ba muy def loole ndax yaa ngi doon def ni moom. Moo tax xeeti baat yi ñu xewal léegi surtout ci gone yi, ay fasaale maag bul ma fàtte, loolu du waxi dara. Defal ni moom, am li mu am. Ku toog benn barab kenn du ko gàttandu, ku nekk ci yoon di dox la ñuy gàttandu. Bokk jullit yi, sunu borom nag mi ngi sant Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu baree bari ci alxuraan, moom mi mu yónni woon ci noonu, mu dinu fàttali baat boobu itam, mu di ko baamu lu bari ci alxuraan, di ko wax nag fa sakkir ak wa sakkir wa sakkir bihi an tubsala nafsun bi ma kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala safi. Mu ne ko fàttalil ci alxuraan ndax kem si bañ a perte benn bakkan, bañ a perte li mu jëf, ndax su ko pertee du am fa kanam sunu borom kenn ku koy dimbali ku dul bu fekkee neexul sunu borom mu def ko, wala ku koy tiinu. Bari na loolu mu koy baamu nag di wax ne fa sakkir bil quraani may yaxaafu wa'iidi, fàttalil ci alxuraan képp koo xam ne ragal na sama xuppe muy sama rajo ëllëg. Fa sakkir bi ma anta bi nihmati rabbika bi kaahinin wala majnun wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin fa sakkiri in nafaati zikraa fa sakkiri innama anta musakkir lasta alayhim bi musaytirin illa man tawalla wa kafar. Baat yooyu muy baamu yëpp bëgg na suñu borom, dafa bëgg Seydina Muhammad dina ko fàttali ngir ñu bañ a fàttali. Li mu nuy fàttali mooy lan? Boo ko tënkee lépp, li mu nuy fàttali te bañ ñu bañ fàtte ko mooy innama tuu'aduuna la waaqi, dara mënula tee am digub sunu borom am, te mooy bis penc. Kañ la bis boobu da am? Fay san nu joomu tamisat, mooy su leerug biddiw yi raafee ba nga xam ne boo xoolee biddiw doo ci gis genn leer, keroog la. Waaye sa samaaw furijat, asamaan si xar def ay bën bën, foo xool gis ay bën bën, keroog la. Waaye sal jibaalu nusifat, montagne yi mokk rumbux, keroog la. Waaye sal rusulu uqitat, bu waxtu ba ya ñuy laaj yonent yi agsee, keroog la. Mu ne li ay yawmin ujjilat, waa ban bisa tax ñu di leen wutal di boobu yi ñoom yonent yi di leen laaj? Li yawmil fasli, mooy bisub teqale ba, bis ba nga xam ne ci lañuy àtte lépp lu ñu àtte woon. Wa maa adraka maa yawmul fasli, mu ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax xam nga bis ba ñuy àttewaat lépp lu ñu àtte woon? Waylun yawma izin lil mukassibiin, toskare ñeel na ku weddi ne bis boobu dana ñëw. Keroog toskare ñeel na la. Keroog siis bi lu mu masoon a àtte ci àdduna dinañ ko àttewaat fi kanamam. Ku mas a jiite ci àdduna, borom bi xoolaat nan nga jiite woon ña nga jiite woon, muy ci diine muy ci aada.
Mbokk yi, gannaaw lii nag mi ngi ci sunu kanam te du jaas bu ñu sàggane occasion yu mel nii, mel ni weeru rajab wii, nañu ko dundal ci weer, ci woor lu ñu mën ci bëccëg yi ak taxaw guddeem yi ngir sàkku tuyaaba, yokk njàngum alxuraan ak dimbalee sunu kem kàttan. Wolof kat dafa wax ne su for yombee sëgg jafe. Gannaaw na borom bi dimbali nanu, dimbali nanu, for yomb na, sëgg yomb na, nañu gaaw kon for bu baax a baax, ndax fii ak diir bu néew sëgg jafe, for jafe, nuy rëcc. Borom bi nee na ñu sàggan ni su ñu leen fay añub seen càggante, waxum yastarixoona fiihaa, nee na ñu ngay yuuxu ca biir sawara naan rabbana axrijna naxmal saalihan xayral lasi kunna naxmal. Sunu borom génne nu fii, soo nu génnee dana jëf jëf ju rafet ni nga ko diglee woon, jëf ju bokkut ak jëf ji nga xam ne moom doon jëf ba dugal ba mu dugal nu fii. Borom bi ne leen waaw, awalam nuxammirkum maa yatasakkaru fiihi man tasakkar, ma ndax joxuma leen woon ak dund, dundal leen ci waxtu wu yàgg-yàgg ci àdduna loo xam ne mënoon ngeen caa fàttaliku képp ko bëgg a fàttaliku, te yemuma ca woon. Wa jaakumu nasiir, yónnee woon naa ci yéen aji xuppe koo xam ne waxat na leen ne lii luy ñëw la, waaye ngeen të. Kon nag fa soo fa maa lis saalimiina min nasiir, mos leen mbugal mi te tooñkat du am ndimbal mukk. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.